Bi présentation juste, lan ngay wax?
Comme amuñu temps bu bari.
Waaw.
Profité nuyu assistance bi yëpp.
Waaw.
Di nuyu policiers yi nga xamante ni ñoo fi ne, ñoo ngi leen di jaajëfal.
Macha Allah. Jaajëf.
Di nuyu journalistes yi. Di nuyu waa kër Pape Seck, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Képp kuy mbër tëggal na la, muy ñu dégg daal ak ñu déggugul daal yëpp. Di nuyu suñu papa Bécaye Bombardier, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñoo ngi déglu message yi nga xamante ni yaa ngi koy adressé ak jeunesse bi, ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Yaa ngi ñuy conseillé te ñoo ngi koy jëfee. Référence nga si dëkk. Tapha Tine tamit ñoo ngi koy ziar bu baax, le géant du Bawal. Ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Eric Favre, on te salue.
Aline Gueye.
Alioune Gueye production, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama adversaire Boy Niang 2 Maguette Seck, ñu ngi koy.
Ayca.
Waaw, man sama wax bëriwul, damaa mer.
Loo mer?
Non, sama wax dafa bëriwul rek, damaa mer.
Ah, da ngaa mer.
Waaw, te kii.
Ah.
Billaahi, ci kàttanu Yàlla dinaa ko daan. Billaahi, ci kàttanu Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ñun daay xale yu ndaw lan te.
Waa Cheikh Sarr, président nuyu nañ la.
Suñu xamoon li xew suba, xëy na toog la Yàlla may ñun ndam.
Mooy président.
Nee na dafa mer. Na gën a mer le 12, incha Allah.
Ah.
Yow noppee la war, ay defet nga tegale, da ngay noppi.
Combat
Man toog ci ay victoire damay wax.
Plateau bi laa lay jëwee.
Yow ay defet nga toog, da nga waroo wax, da ngay noppi xaar.
Sama xarit.
Incha Allahu rabbi, buñ bëree ba pare ci nga naan ki ma doon bëreel ndekete du nit.
Ah, yow Combat bi, Cheikh Fall na nga préparé. Ah, Nar Fall na nga préparé combat bi lundi, yaa koy animé. Door mu daanu ma daa, door mu daanu, eh, door mu daanu. Pare ngeen waaye bu amul yooyu, pare ngeen. Maa bañ.
Eh Boy Niang.
Waaye Maa bañ.
Eh Boy Niang.
Amul yooyu.
Waaye garaaw La woote amul tey yow tamit.
Door mu daanu, eh, door.